Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki réew mii di Sénégal, ñi ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant. Nuyoo bi Yàlla tànnal jullit yi muy nuyoo bi gën a sell, di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne ku Yàlla baaxee nga nar a wax mu baax ku ne ci réew mi, looy togg tey def ko muy sa jimbo, muy Alaaji Abdul Aziz Sy mi nga xam ne participation ci gàmmu gi jiitu na juddub commission. Commission ñëw mu nekk seen laytaay di seen karwaas. Ci kawam la ñuy toog, mu ne karwaas bi ñu di ko labbalee di daw fu nu dem mooma. Gannaaw ba nu ko nuyoo, sant ko ci taxawaayam, sant njabootam, ñi ngi sant suñ kilifa gu baax gii nuy ñaan yal na Yàlla def fit fanam wi di aw doj, muy Alxaaji Moussa Dia.
Amiin, amiin.
Dama ne bàkk réew mu ko am, ku fa juddoo ku ne ca nga. Jamono ji soldaar si tasee nu rëkk bàkk wi nga xam ne mooy Pincez tous vos koras, sénégalais bu nekk si gine ratt taxaw defe na yaa ko waral. Te ku xam sa bopp ku nekk war nga ko war a wut. Waane woy nag ku ne yaa koy tëggal sa bopp, ndax Pincez tous ñëpp a ko bokk. Mais buñ tëggee fure am nañu xam ko ca bokk xam na, bu ñu xalamee lage ya ku ne xam nga ko, ka ca bokk jarul mu cay boole bokkam, ndax ni ñu xam réeréewuñ. Te nun kat Alaaji Moussa nu defal woy, Daawudaay baayam mu mat sëkk Daawuda. Li doomi soxna doon jàng mu xam ko, Yàlla may ko ñett, muy maandu, fulla ak doylu, di lu jafe ci jamono. Moussa maandu, ku ko wax Yàlla du la jéppi. Moussa am fulla, ku ko wax ci Jolof ñu xam ko. Moussa doylu moo tax Moussa mel nii mu mel. Bu doylu wutoon tey Moussa ngi ci avion yi naaw, doy wuti wata dara da koy romb. Yàlla baaxee ko mu gis li xew ci jamono, xëccoo wut kër kër yi wut ci dara, bëgg jàmm tax mu yëppati lépp delloo ko ay doomam ak i taalibeem ba Moussa yoratul dara. Ndax kilifa munta weesu wuti seede, joxe sa kaddu, yëkkati say tampon séddale, daawaati jéeg ba ren xamoo fu mu fare, nooy bind di ko signé di ko yoxe. Moussa xamul fuy tampon ne. Ku des yaa dese, mais Moussa dara desut ci yow. Ak gannaaw ba ñu santee Moussa moomu, nuy sant sunuy mag, commencé ci Alhaaji Malick Dia mi taawu suñu baay Alhaaji Malick, Alhaaji Lamine Dia. Yéesoo ci taaw yi te mat nga mag sëkk, ndax mag bu ma ne bu bootee ak bootaay bi nga boot yàgg na, boo yaafu soon li nga boot tuuru mbaa mu matt la daw, ndax bootaay ba daa jëkkut. Mais ka nga bootoon bërki démb ak démb tey la gën a sawar a bootu sa gannaaw. Di sant sunu mag Xalifa Dia, taxawaayam rafet na ci biir ak ci biti, guddeeg bëccëg mi ngi kër kër yi pour lu jëmale kër gi kanam. Di ci teg docteur Daouda Dia mi président commission bi. Bu nu doyutoon du nekk président, ndax du taw ci kër gi te du cim caat. Xelama nu doy, xam-xamam doy ñu, yaram doy nu, nu jiital ko. Te bés bu doyee di woon nu wàcc ko, seet ku ko tane, ndax ñun Yàlla bindee na nu noonu. Mais bañ ko keroog ba ñu ko nomee tey ci ngoon ak tey la ñu gën a doy. Di sant sun mag Abdoulahi Dia, ci commission bi la bokk. Li doomi soxna di baaxoo mooy dem jàngi, jàngi na ba la ñuy indi, indi na ko. Di sant sun doomi baay muy Mouhamadou Lamine Dia, li doomi soxna di taxawee taalibe yi ca kaw la xam nañ ne mi ngi koy taxawee. Di sant sun mag muy Ababacar Mbaye Dia. Dama ne lii mu nekkee ku koy mettal lu sax da ngaa xamul, ndax koo xam ne jamono joo xëyee téere bi Yàlla wàcce muy Quran mooy sa liggéey suba, mooy say liggéey ngoon. Dama ne ku la yërëm kookaa jara yërëm. Yàlla nañu Yàlla taas ci li mbay yor noonu.
Amiin, amiin.
Di sant nag ñi nga xam ne ñooy sunuy rek te faranu gannaaw, duñ leen lim. Di sant sunuy jarbaat yin bokk ak kër gi, waane ba loola yépp jàllee ñi ngi sant taalibe yi. Dama ne sëriñ bu la gën tey ci Sénégal da laa gëni taalibe. Sëriñ bu la ci ëpp daraja tey da laa gëni taalibe, ndax suuf du sutante, dañ koy jal.
Suuf bu sutaatee rek dañ koo jal. Te dama ne taalibe yi seetaanun ñu ci biir, seetaanun ñu ci biti, lu ñuy def Yàllaa tax, te li ñuy woote muy Maam Daawuda gëm nañu ko. Jàppal ma joo gis nag, ni ko wolof waxee, jàppal ma diw da cay am. Ndax li taalibe yi bëri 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 bëri, kenn ku ci nekk gis nañ sa taxawaay. Ndax Alaaji Daawuda ñim fi sampoon démb, waxuma ñoom, mais ñan sampoon, ñeni samp tey mën nañu daaj. Dara la la Yàlla desalut. Duy nga Tiwaawan ba mu fees dell, waane bu fees amee feccali am na. Yaa ngi feccali fii ci Mbëlëxe. Loo fi ñàkk nag ci yow, loo fi def ci lu baax jot ko. La ca des nag Yàllaa ko xam. Boo yaa gaaw nag nu gaaw, boo daagu woon nu nelaw ba nga fekk suñu yeen.
أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا. أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا. تقضي حوائجنا يا واسع.
Maodo Malick ne يا مرحى به راقام يلحظه لحظا شديدا ونصارا إلى الإمام.
أتمم لنا وعش نورنا واغفر جرائمنا تقضي.
Amuñu lu gën Jolof, te dara gënaluñu Jolof. Su gàmmu jotee, ñépp seen cœur dafay battre au rythme de cette localité. Maanaam du ñu noyyi lu dul noyyente dëkk boobu. Bu doon sunu sago aussi, soo ne Mbëlëxe rek nga ne Jolof si bésu gàmmu ga. Eh bien, sant Yàlla, sant ku fi nekk, sant la Serigne Moussa, sant waa kër gi, sant Jolof yépp, sant sunuy xarit si biir réew mi, te bare nañu, à la tête de quel Sëñ Abdoul Aziz Sy. Fexe na ba gàmmu gi effectivement, comme nu mu ko waxee woon sànq, non seulement nekk ni affaire du Sénégal et demain de l'Afrique, waaye lu tax mu mën a am parce que Jolof moo ci teg loxoom.
Dëgg la.
Te ñun nag amuñu lu ëpp Jolof, amuñu lu gën Jolof, te dara gën lu ñu Jolof. Parce que Abdou Diouf, balaa mu ñuy wóolu, balaa mu ñuy jàpp, balaa mu ñuy naw, mu xam ne daal Jolof daal bat au rythme de nos aspirations. Lu ñu bëgg moom la Jolof bëgg, lu ñu bañ loolu Jolof bañ. Kon nag soo toogee tey jii si gàmmu gii tey, gees ñu nekk si mbaar mi ak ñu nekk si biir dëkk bi tey aujourd'hui, mën naa wax ne Jolof ki ngi fi tey. Kon nag sant Yàlla, sant Alaji Daouda Dia, sant sa baay, sant sëñ Moussa, sant kër gi, di ñaan Yàlla loolu sax fi. Pour que le gàmmu de Mbëlëxe mu nekk gàmmu ku nekk si ñun, foo mënta doon, te nga fàtte sax les problèmes politiques, parce que politique bu àndul ak gëm Yàlla du politique. Politique bu àndul ak gëm Yàlla du politique, c'est du fanatisme, et le fanatisme tue. Moo tax bu ma déggee léegi Alaaji Alioune Dia wax Jolof Jolof yi fi teew tey, at bu nekk mu ne gën a nekk Jolof Jolof, suma xol def ci sedd lool. Di ñaan Yàlla loolu yàgg fi, ñuy joxante loxo, bëggante, wax lu baax, dox lu baax, def lu baax, te biir lu baax loolu Jolof dana yëkkati bopp toujours. Te def naa ne loolu la Abdou Diouf aussi bëgg, ndaxte loolu liggéey si biir réew mi. Dama bëgg donc le Jolof nekk un échantillon représentatif du Sénégal. Nit ñi nekk benn, nit ñi ragal Yàlla nag, bëgg seen bopp, bëgg seen morom, te dara jombul Jolof. Parce que soo seetee biir réew mi, lépp lu nga xam ne c'est significatif, am nga tànk wala loxo si biir Jolof.
Dëgg la.
Si gouvernement bi, si administration, si diine, foofu laa waroon a commencer, ndaxte moo tax ñu teew fii tey. Kon nag Serigne Moussa, jërëjëf.